Naa di ci kontaan rek, di leen jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm ci lii ngeen xëyee tey, di wane ne li ngeen def nii li leen war la. Su ngeen ko defee moo leen war, su ngeen ko defut it moom moo leen war, parce que tey hôpital bii, képp ku yeewoo Kaarang fii nga yaakaar tey fuñ la faje. Tey ku dara jot rek fii ngay xalaatu jublu si. Kon bu jeunes yi amee xalaatu tey ñëw def lii, dañ leen ci sant bu baax, di leen gërëm, ndax seen yëf la. Waaw, kontaan nañ ci nag bu baax, wax dëgg Yàlla, parce que lii rek la nit am pour dëkkam. Waaw, boo dëkkee ci dëkk ba lay defar dëkk ba, da nga ciy bokk, muy développement dëkk ba, da nga ciy dugal sa loxo. Dëkk bu dox du kenn koy doxal. Waaw, dëkk suy dox ñëpp a koy doxal, rawatina nag jeunes yi, parce que ñoom ñooy relais kii yi suba yi. Kon ñoom dañoo war a sumb li nga xamante ne seen jëf la, parce que wax dëgg Yàlla lii la ñuy xaar ci ñoom, ndax ñoom ñoo toll fu ñu amee doole. Lii mag mënu ko def, xale rek a ko mën a def. Kon bu ngeen dajaloo ñëw di ko def, wax dëgg Yàlla dañ ci leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm. Waaw, man tey lii journée bi moo tax sax tey liggéeyu ma, parce que dama foogoon ne set setal bi jigéen ñi ñëpp dañ ci bokk, parce que ñun keroog bi ñu ñëwee fii, docteur Thior moo ko waxoon suñu présidente. Man ma foogoon sax ne day comme noonu la jigéen ma waxoon nañu dañ koy fobeere raxas ak yooyu, ma foog ne moom tam day mobiliser. Loolu moo tax ma ñëw sax ak sama tenue bi pour fobeere bale bee fobeere bi, parce que ci côté boobu laa mun a yëngatoo. Mais nag malheureusement que ma ñëw gis ma fi benn jigéen. Waaw, mais maa ngi xaaraat ba tey, du ma tàyyi. Waaw, jour bi ngeen koy jàppaat rek, ñu woo ma wax ma ko, man dinaa mobiliser au moins femmes yi nga xamante ñoom laa dendal, soit mu nekk ci quartier bi mbala sama biir kër, ñu ñëw jàppale ñu, ñu defar fii, parce que fii ñun ñëpp ko moom. Ku ñëw fii tey xam nga ne hôpital Karang bi dafa salte. Waaw, ndax am nañ fi ay réunion yu fi def ba am benn jeune volonté bu wax sax ne moom dina jël femme de charge pour muy nettoyer hôpital bi. Kon hôpital bi lu Yàlla xam doy na. Kon nag yéen bu ngeen jógee def li, wax dëgg Yàlla dañ leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di kontaan bu baax.
Ci engagement bi nga xam ne moom ngeen wone tey, c'est vraiment un peu déplorable, parce que boo xoolee Karang lu toll ni 16 ASC, te ASC boo gis rek au moins 100 personnes mi ngi ci gannaawam. Voilà, ñu am public bu ndaw bii pour ñëw liggéey fii, vraiment c'est lu ñuy ñaawlu la. Li may wax faral di wax la rek, à chaque fois dama koy répéter, il faut que jeunesse Karang xam ne ASC du football kese, ASC du football kese. Les ASC sont composés de jeunes. Jeunes yi faut ñu xam ne il faut ñuy investir ci action citoyenne, loolu mooy njëriñu jeunesse. Beneen affaire mooy que ne waa Karang dañu war a xam ne nekkul ne waa Sokone ñoo war a jóge fee ñëw liggéeyal ñu suñu dëkk bi. Il faut ñu dugal loolu suñu bopp. Dëkk bi bu avancé ñun la avancé la, bu avancé wul ñun ñoo ko tardel. Donc heureusement am na benn groupe bu ndaw boo xam ne conscient nañ ci loolu, looloo waral seen teewaay gi nii. Di leen jaajëfal encore une fois, di leen wax ne jaaraama, teewaay bi rafet na, liggéey bi rafet na, mais bu beneen yoonatee message bi na gën a jàll, surtout na gën a jàll, parce que li fi daje nii dëgg-dëgg en 30 minutes mënoon nañ ko dóor mu jeex bu fekkee ne ñëpp teew nañ. Mais malheureusement c'est comme ça aussi. Mais il faut pas attendre que ñëpp teew pour ñu mën a commencer. L'essentiel, même bu dee ñetti nit la, nañ commencer et le reste va nous rejoindre. Donc ci kàddu yooyu lay tëjee di
Rahmatullah, ñu ngi leen di ziara, di leen nuyu, di leen ñaanal jàmm di sax di leen wax ne wax dëgg Yàlla fii ku fi ñëw rek sa bopp nga fi ñëwal. Li gars yi jot a wax peut-être wax nañ ko, liñ fi def ku nekk sa bopp nga ko defal, parce que yaakaar naa bu fekkente ne def nga fi dara rek sa bopp nga ko defal tey, parce que fii man moomu ma ko, keneen moomu ko, ñun ñëpp a ko bokk. Lu ñu bokk na te mënuñu ko séddoo, dañ koy fexe ñoŋal ba nga xamante ne képp ku ko gis xam ne lii ñoŋal nañ ko, ba ku ko gis boo fi rombee wala nga dugg fi di nga xam ne fii mel na nii. Waaw, ñuy woo ñëpp, képp koo xamante ne yaa ngi biir Karang, di woo jeunesse bu Karang, conseil communal de la jeunesse bu Karang, ñëpp ñu ngi leen di woo ci liggéey. Peut-être xëy na am na luñ tàmbali, am na lu des. Suñ sañoon ñu fi nekk, peut-être xëy na temps bi matewu ko, ku nekk bàyyi nga sa yitte pour ñëw pour bés bi. Waaye bëgg nañ beneen yoon bu fii buñ fi ñëwee, yaakaar naa pour nettoyer waat ko, mbuus sax bëgguñ ko fi for. Bëgg nañ Karang, képp koo xamante ne yaa ngi biir Karang, nekk jeunesse di ne fi nga yeewoo, nga ñëw jàpp ci bés bi nga xamante ne moom la ñuy jàppaat. Buñ ko jàppaatee, moo dina ko publier comme ni mu ko publier woon, ñëpp ñëw participer ci, parce que Fii suñuy man, à commençant ci man, su ma feebaree fii lay ñëw, keneen ak keneen bu feebaree fii lay ñëw. Bu setul nag, peut-être xëy na feebar bi mën nañ ko faj, waaye du yegg à 100 %, parce que li tilim bi jóge fii, tilim rek daanaka set ak faj jàngoro la, yokk jàngoro la, tilim kese. Set nag moom ak yokk kii la, nu mu tudd, wér, yokk wér la. Kon nag gars yi, ñu fexe ñun ñëpp ñu ñëw jàpp ci journée bi nga xamante ne moom la ñuy jàppaat ci kanam. Buñ ko jàppee dinañ ko wax. Peut-être xëy na xat-xatu jamono moo fi am instant bi ñu toll nii, mooy ñu jëm ci affaire u màggal ak ñoom seen. Moo tax xam naa ñu ci bëri ñu ci préparation yi pour dem màggal ak yooyu, moo tax affaire yi nit ñi ñëw. Waaye gëm naa ne ñu war a ñëw bari nañ, te ñu bari dinañ ñëw. Léegi nag nañ fexe encore ñu gën a góorgóorluwaat ñëw pour jàpp ci affaire yi quoi. Loolu laa.
Voilà, waa Karang, maa leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen baal ak te di leen baalu ak, di kontaan ci teewaay ñëpp. Vraiment, set setal bii moom vraiment dafa nekk loo xam ne waru fee géej. Voilà, ci vacances lañ nekk, ñi demoon jàng ñëw nañ, ñëpp ñu ngi toog ci vacances yi, ku ci nekk am na activité yooyu def. Voilà, mais sacrifié wu nañ ñëw pour set setal dëkk bi, set setal hôpital bi. Hôpital bi nag, comme ni ko Mor waxee, donc ñun ñoo fiy faju, suñuy waajur ñoo fiy faju, suñuy doom, suñuy rakk, suñuy jarbaat. Kon bu setee ñun la setal. Voilà, di profité ci même occasion bi vraiment di woo gars yi, ñu ngi commencé fii ay cours de vacances yi nga xam ne ñu koy defee école 4. Am na ñu bëri ñoo xam ne ay étudiants lañ tamit, ñëwuñ, man maa leen fi teewal ak ay jàngalekat, am na ay prof yu fa nekk. Voilà, ma ne nag man bu ma ñëwee dama leen di teewal. Voilà, ñoom ñu ngi fa, ñu ngi def fu may waxee ni ñu ngi def ay cours de vacances. Mënoon nañ teew, mais seeni rakk tamit ñoom ñoo fa nekk di jàng, ñoom lañ nekk di leen dimbale foofu ci cours de vacances yi. Moo tax man ma teew, teewaay fi man sama bopp, mais teewal fi ñi nga xam ne ñoom ñooy étudiants yi ak jàngalekat yi. Voilà, loolu daal moom moo nekkoon kàddu yi, di rafetlu bu baax a baax. Incha Allah beneen yoon daal mu gën a ëpp nii, ndax vraiment bu ñu waxee Karang moom, jeunesse bi ëpp na lii. Xëy na début bi la nag, début nag, tout début est difficile, mais ñu ngi espérer yii di ñëwaat incha Allah. Ñu ngi woo ñëpp, képp koo xam ne yëgoo ko woon, waaw, boo ko yëgee ci canal bi nii, vraiment nga ñëw rejoindre ñu. Xam naa très bientôt dinañ leen wax ne kañ la ñuy set setalaat incha Allah. Moo dina ko expliquer. Ñu ngi ñaan ñëpp daal, di tàllal ñëpp loxo, ñu ñëw jàpp ci, ñu liggéey ko mu jeex.
Loolu la dugg CCG yi werante ak yooyu noonu, te taxul dëkk bi yii nii moom moo tax. Maanaam ñun ñoo moom hôpital bi. Tey Alain mi nga xamante ni moom moo fi nekk ICP, tey mun na xëy suba ñu ne ko affectation ñëw na, dafay jóge bàyyi ñu suñ poste bi. Poste bi ñun ñoo ko moom. Day demaat, keneen ñëw, parce que avant moom am na ñu fi nekkoon, ñooñu dem nañ, moom mu ñëw, day demaat, day yàgg rek, waaye day dem bàyyi ñu poste bi. Donc poste bi ñun ñoo ko moom, ñun ñoo fi feebar ñoo faju si, suñu yaay ñooy ñëw, suñu papa yi, suñu rakk yi. Donc poste bi maanaam bu setul, maanaam lu setul nag mënul faj nit. Donc ñun dañ ciy wastu suñu àq. Am na ñoo xam ne ñoo yor gestion poste bi tamit, ñooñu tam ñu def lu leen war. Donc loolu mooy tax poste bi set. Donc ñoom waroon nañ génne xaalis fay pour ñu defar fii, mais xaalis boobu ñun bu jeunesse bu ñëwee defar, bu ñu defar, xaalis bu waroon dem fii nii mun na dem fee, mun na jënd ay paracétamol pour nit ñi feebar. Donc loolu moo taxoon ñu initié woon loolu noonu pour dajale nit ñi, wax leen carrément ne leen maanaam jeunesse bi nag ëpp na nii, ASC tam ëpp na nii, mais kay kenn du ne yëgu ko. Maanaam peut-être am ñoo xam ne nii nag munuñ leen a blâmer, parce que jamono ji dafa xat léegi, nit dina bëgg dara te fekk du ko mën a def. Donc di gën a remercier ñëpp tamit, di leen baalu ak aussi, di leen wax ne tamit masa coono aussi.